Soxna si, ñu ngi lay sant bu baax. Question bu am solo. Da nga laaj ndax am na ay signaux, maanaam ay mandarga yuy wane ne Sénégal fi mu jëm dina neex, dina naat. Mandarga yooyu laa bëgg a teg sama baaraam. Bi ci njëkk mooy transparence, maanaam leeral alal bi ñëpp bokk. Est-ce que yéen, bi pouvoir bi ñëwee ak léegi, gisu leen ay signaux yoo xam ne yi wane na ne alalu réew mi kenn du ko foye? Loolu gëj naa am Sénégal de. Nit ñi dañ ko daan foye bay bajjantu ci suñu kaw, ñu leen di seetaan, rang di leen déposer ay ordonnance. Tey gisuloo fenn fu pouvoir bi encouragé que ñu jël alalu réew mi di ko caax-caaxe. Kon nag jeunes yi di dem ci gaal yi, ñi nga xam ne amuñu dépense, ñi nga xam ne mënuñu faju, ñi nga xam ne amuñu koom-koom, ñoom ñoo war a njëkk a sant Yàlla, nooy waat ca kaw, xam ne am na régime boo xam ne bii du fal du foyee alalu mbooloo. Kooku mooy premier signal. Ñaareelu signal, réew kenn du ko tabax ci leb. Leb ki mu jig mooy ku am alal ba mu bare, nga am monnaie boo xam ne moom la ñëpp di defee seeni transaction, ku mel ni Japon, ku mel ni États-Unis. Mais réew moo xam ne da nga ndóol, bokk ci union monétaire boo xam ne yow da nga dépendre ci beneen dëkk, yow produire loo, amuloo ay industrie, amuloo dara, nga dëkk di leb ba dépasser sax li ñu war a leb, bay nëbb sax li nga leb, bay fausser ay chiffres sax. Loolu baaraam bi nga xam ne tuut nañ ko ci ak président Ousmane Sonko ba wone ko, loolu rek signe espoir la, maanaam dañu nar a diriger ci dëkk. Ñetteel bi mooy mbeel bi ñu am, mooy ressources naturelles yi ñu am. Alal ju day ni innama nga am ko, am or, am zircon, am pétrole, am gaz, nga toog ci jamaa di yalwaan përëm. Ñun bu ñu demee ba ne sa ressource naturelle dañ koy sauvegarder, kooku mooy signal bi nga xam ne moo ëpp doole. Parce que loolu boo ko deful, doo financer sa njàng. Boo financé wul sa njàng, doo am xale yu am xam-xam, doo former ay ingénieur, doo former ay médecin, doo inventer, doo faj nit ñi. Kon loolu mooy signal boo xam ne bii kenn mënu ko werante. Ñeenteelu signal bi mooy secteur privé. Yow, secteur privé bi nga am, nga bàyyi leen fa, jël say marché, lépp xaalis mu indi ay entreprise am, ñu liggéey ko, yóbbu ko, deseel la rusitu mburu yi. Loolu bu ñu nee dañ koy dindi, loolu mooy signal bi. Loolu moom mooy campagne bi. Dañu war a wane nit changement yi war a am bu fekkee dañ koy ñëw. Beneen bi mooy partenariat public privé. Ñi nga xam ne dañoo am seen alal Sénégal ci monde bi, nit ñi dañoo am alal bu dul jeex ci monde bi, bugg ko investir. Mais fan lañ ko bëgg a investir? Dëkk bu am démocratie, dëkk bu am jàmm, dëkk bu am justice. Gis ngeen réforme yi ñu def ci justice bi, gis ngeen réforme yi ñu war a def ci administration bi, gis ngeen nu ñu ko bëgg a dépolitiser. Loolu mooy tax nit ñi dugal seen xaalis fii, investir fi, mu mun a produire ay emploi, ñu mun a fay ay impôt. Gis nga impôt, douane, gis nga xaalis bi ñuy dugal. Bu ñu defoon réforme yi mu gën a jëm kanam. Loolu ku mu doyul dara dootu la doy. Donc message d'espoir boobu, yaakaar boobu nga xam ne bii dafa deewoon Sénégal. Am na sax ñoo xam ne parti dañu tudde woon seen bopp Benn Bokk Yaakaar, waaye 12 ans après ñuy wax ndax war naa ñëw ak warul ñëw, bu ñëwee ndax dañ koy def nii wala duñ koy def nii. Xam nga loolu yaakaar amatu fa. Donc Sénégal dafa yàqu woon ba ndërmeelu. Aujourd'hui mu am ñoo xam ne ay patriotes lañu, ñoo xam ne dañu bëgg seen réew, bëgg ko changer, wax leen fi ñu koy changer. Am na ñoo xam ne jëluñu sax peine xool li ñu bind sax ci programme yi pour xam ñii yan direction la ñu jëm. Kenn du ñu attaqué ci discussion boobu. Kon nag soxna si, maa ngi lay sant ci question bi. Lii mooy wax ji: est-ce que fi ñu jëm mooy yoon bu baax bi wala du yoon bu baax bi? Man gëm naa ne mooy yoon bu baax. Su woon yoon bu baax bi de, gisuma ku ma jaral man may défendre lu ma gëm. Kenn jaralu ma ko si àdduna. Kon nag lii mooy élection bi. Fii la fii. Est-ce que dañuy continuer système bi wala dañ koy suul? Est-ce que dañuy continuer ni ñu doon def, di jël alal bi di ko saax-saaxee, du ñu def investissement, xaalis bi fi ñu ko war a dugal dugaluñ ko fi? Ma terminer, mbay mi, dugal nañ fi xaalis bi ñu war? Kan mooy lebal xaalis pour nga dugal ko ci mbay mi? Amul. Càmm gi, napp gi, weraakoñ, tourisme, culture, artisanat, xarañu loxo, est-ce que dugal nañ fa xaalis bi war pour defar réew mi?
Mais foofu la population Sénégal bi nekk, 80 % population Sénégal, secteur yi mu tudd la ñu nekk, te état bi dugalu fa xaalis. Ñu ne dañ leen di développer, dañ leen di nax. Kon réew mi dañ ko liggéeyul woon ba pare, li fi nekkoon kas néew ñu yóbbu ko. Loolu la ñu bëgg a changer, ne bu kenn jëlati réew mi, ñu téye loxo yi ba pare ne dañ koy liggéey jëmale ko fii. Loolu boo amul loolu, lan ngay am? Nañu ñëw ci campagne ci loolu. Waaye campagne yi way dafa def scandale, dafa def, mais yooyu du campagne. Def nañu ba tële, ñu jëlee leen fi, nañ ñu bàyyi ñu def ba ba ñuy tële. Incha Allah du ñu tële, parce que li tax du ñu tële mooy passion bi ñu am pour Sénégal, sacrifice bi mu ñu jaral pour Sénégal, daf leen ko jaralu. Am na kenn ci ñoom, xamal lu ma wax, mu ne ma: "Saa yow doo nit." Ma ne ko: "Lan?" Mu ne ma: "Yow de, su ma mënoon li nga mën wala ma am li nga am, du ma sax déglu rajo, du ma sax faale lu xew Sénégal." Mais ñun amuñu droit def loolu, parce que ñun école publique la ñu def. Ñun ñii ñëpp di wax, ñoom Ousmane ak ñoom ñëpp, école publique la ñu def. Suñu papa mosuñu fayal un franc, ñu jàng ba am li ñu am, ñu ñëw dugg ci biir, gis gars yi ni ñuy fonctionner ak ni ñuy saax-saaxee xaalis bi, ñu takk suñu ndigg di xeex, lu nekk ñu daj ko ci. Ku ci ne si ñun, bu la nettalee li ñu pouvoir bi def pour ñu bañ a composer, pour ñu bañ a opposé wu, doo ko gëm. Kon nag foofu la Sénégal tollu. Dama bëgg ngeen comprendre bu élection yi du élection caaxaan. Élection bu ëpp importance novembre bii, man mosuma ko gis Sénégal, parce que bu ñu jëlul loolu rek, du ñu mën a defar réew. Te bu ñu ko defarul, ñi ko yàqoon ñoo koy jël, ñoo koy defaraat. Dinaa ko répéter, répéter waat. Beneen bi nag mooy ay affaire poste. Je pense que rumeur yi bari na trop. Ma daal benn yoon lañ ma mos a proposé poste, ci émission la woon. Ma ne waaj dinaa dellu si ndax ñu proposé. Xam nga, affaire poste amul importance. Man planton ak président de la République laa yemale ak premier. Man poste intéressé ma. Li ma intéressé mooy lan mooy defar réew mi. Ñi nga xam ne ñoom la ñu élire, ñu war a defar réew mi, am nañu possibilité. Képp kuy sénégalais, même boo bokkul ak ñoom gis-gis, soo amee xam-xam boo xam ne soxla nañ ko, ñu woo la ne la taxawal fii yore. Bu ñu ko defee directement, mun nañ ko def ci appel candidature. L'essentiel nga def ay résultats. Ci loolu la ñun bi ñuy jël, bi ñuy am poste de responsabilité, dafay tey boobu dafa yàgg. Liggéey bi moo am solo, du question poste. Man maa ngi nii Grand Yoff, man député la deux fois. Ana Fatou Ngom? Ah, Fatou Ngom ak Tambédou ñoo bokk Grand, ñu nekk ay xale ñoo xam ne mun naa leen jur, ñu nekk député. Man ñooñu ñooy sama député. Ñooñu dinaa taxaw ba ñu nekk ay député yoo xam ne fu ñu waxee nga xam ne ñii am nañu formation. Mais ñu leen mag lañu, dañu war a encadrer xale yi pour ñu liggéey. Lépp lu ñu mën a jàpp, ñu jàpp ko. Loolu mooy Sénégal. Mais bu ñu gisee kuy yàq, da nga war a taxaw xeex. Looloo tax ñu xeex. Léegi nag man affaire Macky Sall bëgguma ci sori, parce que man su ma waxee ñu ne ma woy Macky Sall. Macky Sall su ne dama koy conseillé, bu buggee protection, na ñaan Ousmane Sonko mu wutal ko nekk këram. Bu ñëwee mu dëkk kër Ousmane. Bu boobaa, à la limite, foog naa ne mën na mucc, kenn du ko sàllal. Waaye bu dëkkul kër Ousmane, xaw ma fan lay dem. Waaw, loolu daal la leen di wax. Jërëjëf.
Tu veux répondre à la question wala il a posé une question.